Muuraay ga ca daara ji di Institut Sainte Jeanne d'Arc féewale Sénégal jamono yi. Xalifa bu tedd ba ca Tiwaawoon, Sëriñ Babacar Sy Mansour, moom ci Observateur la mu gis mooy nañu tëj daara jooje, ndax ñooñee di tere muuraay, foo leen seen ñu ngi wéy ak seeni croix. Le Quotidien xëy ne benn muuraay téeméeri débat. Ku tedd kii ca Tiwaawoon, Sëriñ Babacar Sy Mansour, moom la mu gis ci yéenekaay bi rek mooy l'école bi amul nag genn ak wekk ak considération ci waa Sénégal. Donte way juru ndongo yi ñoom ñeel kon privé catholique gi, lañu gis mooy ku seen ab daara yuy dem ak règlement intérieur am nga bindu fa, booba ànd nga ci boobu règlement intérieur. Sëriñ bi si ñu fekkaat ay kàddoom moom ci Sud du Quotidien, mu naan fa ñooñey tere muraay ñu ngi wéy ak seeni croix. Moustapha Diakhaté, ministre conseil bu président Macky Sall, moom lu mu gis mooy daara ji di Institut Sainte Jeanne d'Arc dañ ko war a def ci loxoy délégation spéciale wala ñu nangu agrément bi. Ci Vox Populi, kàdduy sëriñ Babacar Sy Mansour jàpp moom xalifa bi ne l'école yi nga xamante ni dañuy doxee nu ni mel dañ leen war a tëj fii ci Sénégal. Ñi jiite réew mi, sëñ bi si gis ne ci mbir mi nag jëluñu seen responsabilité ca nag ba fii askan wi mu ngi nelaw de, waaye bis bu yeewoo du baax ci ñoom. Ba tey moom xalifa bu tedd bi ci Les Échos di wax ak ñi nga xamante ne ñoo jiite réew mi, su dee mu ne askan wi moo leen fi tax a nekk, tëj leen yooyee daara, lank leen ci miim réew, yeneeni loi am fi ci biir loi yin fi tëral ba nuppi. Les Échos mu xamal ñu moom ne état bi nag mu ngi arto tëj daara ji wala def ko administration provisoire. Laas yëgal ñu ne tey jii ndajem waxtaan ak warum saafara dina am diggante ministre éducation Mamadou Talla ak responsable yu Institut Sainte Jeanne d'Arc. Yéenekaay bi jàppee ndaje mi ndajem wërsëgu mujj ga. Xalif général des Tidianes ci las ne suñu lànkee rek nañu tëj daara ji. Source A ak ni xalifa bi waxee ci moom même coow ñeel Sainte Jeanne d'Arc, mel ni ku ca bég lool, ndax ñu ne nii lañu bëggee déggee góor gi allemand comme on l'aime. Réew mi ci boppam nag, porte parole bu njabootu Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu, Serigne Papa Sy Malick, ci Le Quotidien dafa gis ne musiba yu rëy mu ngi yoot Sénégal. Moom sëñ bi si doon àddu démb ci ndaje mu yaa ndajem ziar Ashura bu daayira Muxtafina ci Tiwaawoon. Serigne Pape Malick Sy di dànkaafu nag askan wi, ndax am na mu ne yoo xamante ni taal ko gën a yomb fay ko. Moo waral mu ne nañu def ay ñaan, ñaan yu bari, donte jàpp na ni réew mi daara yee ko aar. Kon saafara yi sax mu ne ci daara yooyu lañ ko war a wërijee. Sàkku na it ñu tàppee xol yi, bàyyi mbon gi ak it ŋàññante gi sunu biir, ndax borom bi, borom bët bu rëy bi, Allah subhaanahu wa taala, gis na lépp. Nawet bi nag ak tolof-tolof yi mu jural askan wi, ñenn ci ñoom ci Sénégal, La Tribune xëyee ko wane ay wataaki saret, naka noonu kër yu tëmb ci biir ndox yooyee, dale ko Ndakaaru, Mbaaw, Kër Mbay Fall ba Rufisque. Ñañ ci joxoñ nag TER bi ca la ak liggéey bu tëw a yegg, waaye it waa ONAS. Ci Vox Populi, APIX moom weddi bépp responsabilité. Mbootaay gi di Congad la mu gis moom sàkk ko ci kilifa yi Sénégal mooy ñu wuti saafara ca bañ di miim rek ci njeexitey liggéeyu TER bi ci askan wi. Coono ndoxi nawet bi nag, Le Soleil bokk na ci la mu gis ne moo ko gën a yokk mooy matuwaay ak jumtukaay yu màgget yi jàllale ndox mi Ndakaaru, waaye askan wi doxalee nam ko neexee, sànce it fa mu ko neexee ak fatti kanaal ak yeneen. Waaye loo ci mënti gis, askan wi sonn nañ. Coono boobee nag jéggi dayo lool ci ñi nga xamante ne ñooy waa Tëngéej ak banlieue Ndakaaru. Ginnaaw waamee gi, Observateur xëy na ca def gëstu yu yaa, dale ko ci page 4 ba ci page 5 bu yéenekaay bi. Wàllu politique, kàddu yi Toussaint Manga bu PDS, député, secrétaire général UJTL, ci Le Quotidien mu ne ci kanamu PDS, Idrissa Seck amul sañ-sañu taxawee taxawaayu njiital opposition bu Sénégal. PDS nag gëm bokk moom Toussaint Manga ak réeroo yi seen biir jamono yi. Sud Quotidien dafa jàpp ne parti bi toll na fu wàññeeku xajatul, maanaam le point de non retour. Sport gi ak yéenekaay bi di Record. Yéenekaay bi jàngal ñu lépp li ne ci biir rapport bi Aliou Cissé, entraîneur gaynde football yu Sénégal, baaxee fédération bi ginnaaw kan ba woon ci Égypte. Record ne déposé gi sax ñeel rapport boobee xaw na yeex, waaye Aliou Cissé bàyyiwu ca dara. 4 septembre bii la ko teg ci taabalu fédération football bu Sénégal. Wax na ci joueur yi ku ne ca ñoom ak taxawaay ga woon ca Égypte, ba cib njàngat ci li waral défaite bi ca final ba suñu digg ak Algérie. Naka noonu it la mu dëgmal ne ay mbébét ñeel football bi Sénégal. Loolu lépp ci rapport Aliou Cissé, ngeen mun ko jàng ci Record. Ñu des ak football bi ak chef de mission Sénégal ci CAN ba woon 2019 ca Égypte, Saër Seck, ci Les Échos boolewu ca benn wiiri wiiri équipe bi anam yu métti yu nu tukkee ak délégation bu amul woon it koppar yu doy ngir fay frais de séjour yi ca Ismaïlia. Foofee sax mu ne Augustin Senghor ci jàpp ngir ñu mën a fay. Rëq-rëq it mu ne ci wàllu service médical gi waraloon banque bi ak tëri di am ca, ak it ay dépenses ngir seet yarami joueur yu mel ni Edouard Mendy, Gana, Ismaïla Salif, Alfred, Pape Abdou Cissé ak Mbaye Niang, ca moo ne amoon na nuy docteur mu ne.